Ay ñoom Zena.
Sangomar.
Waaw.
Nga signé.
Waaw.
Sa troisième victoire dans l'arène.
Waaw.
Def quatre combats.
Waaw.
Trois victoires, benn défaite. Bi nga jógee ci fils de Ali Melax.
Waaw.
Après nga am kan?
Ma am Lac Rose.
Lac Rose.
Lac Rose, waaw.
Lac Rose bu fan?
Numéro 2 bu Grand Dakar, bu kii, waaw, Grand Dakar la dëkk.
Grand Dakar.
Waaw, mais Lac Rose numéro 2 lañ koy waxee, écurie fee la nekk, écurie Fass.
Écurie Fass.
Waaw.
Lac Rose numéro 2, combat boobu sama xel gën na ci. Boobu nu mu demee?
Boobu tam maa ko daanaat.
Nga daan Lac Rose.
Waaw.
Nga signé sa quatrième victoire.
Ak ma amaat Ousmane Ndir, kooku rakk ñoom Malick Niang, kooku tam.
Ousmane Ndir.
Kooku maa ko daan.
Ousmane Ndir numéro 2.
Waaw, maa ko daan.
Xam naa ko bu baax. Ousmane Ndir moom moo daan jógee fële. Moo daan jógee Ndar.
Waaw.
Ok.
Kooku dañoo ñëw ba si jour làmb ji, si lañ ma ñëpp ne ma kii nii kan ngay bëree, man leen man xaw ma ko de. Parce que peut-être boobu Matar Ndiaye moo nekkoon sama ménagère. Man leen kii xaw ma ko de. Mu ne ma kan yow nooy bëree nit te xam ma ne ko non. Man dañ ma ko wax rek, après ki ñu ma waxoon dafa feebar, ñu indi keneen, mais garaawul.
Xamoon nga Ousmane Ndir bala ngay bëre?
Man xaw ma ko. Si làmb ji lañ ma waxee kii ngay bëre.
Ok, nu mu demee?
Jour kooku maa ko daan.
Yaa ko daan. Est-ce que xam nga ne yaa ko daan génne ko làmb ji? Est-ce que xam nga ne bi nga ko daanee boobu la bàyyi bëri?
Parce que dama ko dóor dóor yu métti lu ñoom mas mbargaan di naan booy bi, booy bi, booy bi.
Mais boobu dafa jóge ci grand combat, bëre daan sama kanam.
Waaw.
Yaa may dégg, ñu ne ko Sangomar a ngi nii, mu jël combat bi. Mais bi mu bëree ak yow xalaatul ne war nga ko mën a daan.
Dina si am defet.
Yaa ngi may dégg.
Waaw.
Bi nga bëree ak moom daan ko, foofu la bàyyi bëre.
Waaw, loolu la Yàlla dogaloon.
Non, non, yow yaa ko génne làmb ji.
Du man, du man.
Yaa ko génne làmb ji.
Yàllaa ko wax rek. Parce que man laajal père bi, billaahi wallaahi, man mosuma toog ni jox leen ma diw. Xam nga lan laay def? Sama ménagère daf may naan combat, man leen kan la, ñu ne ma diw, man leen baax na. Ñu ne ma diw xam nga ko, man leen xaw ma. Signature ba laay gisee mbër ba.
Signature ba.
Des fois nag ma seetaan say làmb, ñu ne ma diw bi, man leen kii bëgg naa ko.
Instant bi moom dépassé nga niveau boobu.
Waaw.
Instant bi moom dépassé nga niveau ñu jox la combat fekk xamoo kan ngay
Non, ku muy bëre léegi surtout ñu ngi fi koo war a bëre, boo duggee surtout bi da ngay fekk, da nga fay fekk.
Bi nga jógee ci Ousmane Ndir, kan nga?
Ousmane Ndir boobu ñu ngi si ñaata combat nii?
Yaa ngi ci Sept combat.
Sept. Waaw.
Waaw.
Maa ngi si sept.
Six victoires, benn défaite.
Waaw. Waaw, six victoire, benn défaite, muy sept. Après am naa Ousmane Ndir.
Par la suite nga am Kona.
Kona, waaw.
Kona bu Lansar.
Kona bu Lansar moom laa mujjee bëre.
C'était au stade Demba Diop.
Stade Demba Diop. Waaw, si combat Sa Thiès Nes.
Nees Sa Thiès. Nga bëre ak moom.
Waaw. Parce que Kona après xam nga dafa am yoo xamante ne xam nga doo ko mën expliquer.
Expliquer rek, expliquer.
Non, non, parce que Kona bi ñu bëre, Yàlla xam na ne xaw ma ko. Man Kona dama ko doon seetaan nii comme que boobu bëreeguma arène, moom mu toog di bëre ay spécial. Man musuma bëre. Man naan Aliou, Aliou doomu Pàccooy bi nekkoon fii, Aliou naan ma de kii de bu ñu ko amoon élément mbër bi aka waane affaire yooyu noonu. Ma ne ko Ah, Man de su ma ko amoon de ma jël.
Waane? Waane dafa mën a bëre. Fo waane dafa mën a
Mu ne ma ah, ma ne ko waaw, ma ne ko waaw, baax na. Far Yàlla def li Yàlla gis na nit li muy ñaan rek, après Yàlla di koy sotti. Ñu dema dem ba ay jamono Kona si wàllu boppam làmb boole ñu. Mais man xaw ma ne Kona, parce que Soko Sim laa waroon bëre.
Soko Sim numéro 2.
Bu Lamsar.
Ok.
Parce que Soko Sim ba ñu waree bëre, automatiquement Soko Sim dafa ne Massa Mbargane da ko ne ko yow yaay préparé combat bi. Mais Kona moo koy bëre. Est-ce que dégg nga pièce, loolu pièce la. Léegi Mass ne ko yow kii mooy préparé, mais kii moo koy bëre. Te Soko Sim dañoo ñëw ba si ñëwee combat bi des na jour, ñu ne ma Soko Sim dafa feebar, mënul bëre. Te Soko Sim man moo bëre, man ma bëre. Moo nekk ki doon takk laafa boo xoolee Signature moo nekk ki takkoon genre fulaar bu noir bi si bopp bi te mu njool.
Moo bëre nga bëre.
Kooku laa waroon bëre.
Kon yooyu am na ci làmb ji.
Bon, da ngay dem ba sa biir nga xam ne sa mbër kii nii moo ko mën.
Ki mooy préparé
Nga préparé ko kii, kee moo koy bëre. Làmb li si nekk kenn mënu ko wax, ay wor kese la.
Mais finalement bi nga demee combat bu da nga kaa ñàkk.
Waaw, finalement bi ma demee combat bi ak nu mu demee, après sama loxo mujjee si déboîté. Parce que ni ma tegee sama loxo ak ni ma dalee sama poids, moom poids am ñëw dalaa sama kaw, loxo bi tourné. Mais instant boobu nag après heureusement ba dammul, dañ ko tabax noonu rek pour mu métit bi, xam nga lu génn si articulation duggaat day métti.
Day metti.
Après gars yi tabax ko noonu pour mu téye. Waaw, pour mu jàppaat quoi. Mais loxo bi moom loolu moom dérangé wu ndax maa ngi si entraîné, maa ngi si def li ma doon def yëpp.
Mais bi nga jógee ci combat boobu après amoon nga jafe-jafe ak loxo bi?
Non, non, amatuma benn problème parce que maa ngi woon fii ay ñoo xamante ne comme sama suñu yaay bi nekk fii, ay ñoom père yi ñoo xamante ne chaque jour dañuy dalal sama xel, làmb nii la affaire yi. Parce que ñi may daan man gënuma leen de. Ñi ma doon daan Ay nit lañ te dañoo am ay mbokk, am papa, am yaay, dañuy entraîné, dañuy dem ñaanlu ji def lépp.
Ay nit lañu de.
Mais jour làmb ja luy xew Yàlla mooy xam.
Wóor na.
Waaw.
Mais daal sa diggante
Man sama diggante ak Yàlla laay wax. Man su may dem di bëre moom, man du ma si xalaat daanu, damay dem xalaat daan dem ñibbisi. Mais su ma demee nag li ma Yàlla may damay xam ne jaam laa, Yàlla lii damay jël li ma Yàlla Waaw.
Mais da nga jëlee defet ci Kona. Nga toogaat 2 ans.
Waaw.
3 ans bëre woo.
Non, 2 ans.
2 ans.
Après ñu dugg si benn at bi ñu am combat, corona bi ñëw. Te dama waroon bëre rek, dama combat bi semaine moo si des.
Maanaam sa date combat ban date la woon?
Le 13 avril.
Le 13 avril nga waroon bëre.
Waaw.
Finalement corona bi jaar Thiat Thiat bu Boy Bambara, Modou Dia bu Yoff.
si si combat Thiat Modou Waaw, Thiat.
Ci nga waroon bëre.
Maa waroon bëre.
Waaw, léegi instant bi combat boobu corona bi jaar fi bloqué. Maa ngi dégg sànq nga naan da am ay boy yuy zag zag lu genre yooyu. Da nga fay gis ay boy yoo xam ne.
Làmb ji ñu ngi fi.
Yow foo jëm?
Boy Sey numéro 2 mu ngi fi, bu nekkee si làmb ji.
Dama ne Sangomar, foo jëm yow, foo jëm? Kan mooy sa adversaire potentiel instant bi?
Man ñii may bëreel nii, Yàlla xam na ne duñ sama adversaire.
Kan mooy sa adversaire?
Man général bu Fass sama adversaire la.
Général bu Fass.
Waaw.
Général bu Fass.
Ñàkk jëriñ yi ñuy tëbal di leen jox ay ñoom kii Alioune Seye Junior, suñuy morom lañ.
Ñàkk jariñ.
Lan lañ fi def?
Caaro.
Waaw, lan lañ fi def?
Lan la fi deful?
Ñàkk jëriñu, sama premier combat arène, maax moom ñoo ko waroon bëre, mu dem lijjanti affaire yi sottiwul, mu ne nañ ko jox si semaine bi premier combat bi, bàyyi ma ma deuxième combat bi. Gars yi déggoo li ma la wax, lu sedd la ñuy wut.
Non, mais ñàkk jariñ fi mu jaar.
Billaay wallaay taalaay.
Non, Sangomar, ñàkk jariñ fi mu jaar sedd.
Ñàkk jëriñu laa wax.
Déedéet, ñàkk jariñ fi mu jaar sedd.
doo ko dégg. Ñàkk jëriñ. Sama diggante ak maax moom ñoo waroon njëkk a bëre. Sëñ Modou Niang moo ko tëggoon.
Instant bii nii da nga ko ciblé.
Ñàkk jëriñ na ñëw ñu
Est-ce que xam dinaa la xool benn affaire, xam nga yaa ngi toog naan ñàkk jëriñ na ñëw ñu bëri. Est-ce que xam nga ne li nga wax ni dina ko seetaan?
Loolu laa bëgg.
Ah, loolu nga bëgg. Da nga bëgg mu gis ne Sangomar bu Grand Yoff nee na ñàkk jëriñ na jël avance am.
Ñàkk jëriñu. Général bu Fass.
Waaw.
Xam nga boo fi nekkee di naan ay du ma tudd ay mbër, dañuy kii. Général bu Fass, ñàkk jëriñu. Kii nu mu tuddati? Boy Sey numéro 2.
Boy Sey 2.
Boy Sey.
Boy Sey 2, le bandi géew de Kër Massar.
Bandi géew fan? Tapet géew.
Déedéet, bandi géew original, bandi géew.
Nu mu nekkee bandi géew?
Mais li muy def ci géew bi.
Mais yow déglu ma la Sira, yow Sira, yow yaa gën a xam.
Waaw, non, dama xam.
Waaw Sira.
Xam naa la, xam naa ko, xam naa ñàkk jëriñu, xam naa général, mais moo tax nga tudd Boy Sey 2, mën na la.
Boy Sey 2, ñu ko bëreel ñëpp ñoo ko ëpp danger si bëre. Mais xam nga lan moo leen neex? Dañuy nekk fii, ñu leen di ëff, ñuy neew yi di def ak di rees. Mais ñun ñëpp xamante man mosuma am combat, arbitre ne prix waa ji dox sama kaw.
Da ngay attaqué.
Te damay suul sama tànk.
Da ngay attaqué.
Dañoo ñeme daw sama kaw.
Ma ne yow da ngay attaqué.
Man mosuma arrière, man damay attaqué.
Attaquant Mais Boy Sey attaquant la.
Waaw, dañuy tase ko.
Boy Sey attaquant la.
Wala nit ku nekk.
Foofu bu arbitre génnoon seen diggante.
Waaw.
Xanaa da ngeen di mbëkkante, da ngeen di daje.
Loolu dafa leer, dañuy daw mbëkkante kay. Ku nekk wuti.
Est-ce que xam nga ni instant bi yaa ngi tudd Boy Sey 2, instant bi amul combat, amul adversaire.
Man dama dégg, man si combat laa nekkoon nii. Xaw ma nag.
Mais moom instant bi amul combat parce que digganteem ak Gackou 2 moo taxawoon, mais finalement nee nañ combat bi yàqu na. Instant bi mi ngi entraîné di xaar. Da nga fiy tudd turam léegi suba promoteur woo la ne la sa diggante ak Boy Sey
Ma ne ko pare na. Ma ne ko pare na.
Pare nga pour Boy Sey 2?
Moom booy ku dul Boy Sey 2 sax pare na. Ay ñoom Baara Ndiaye bu Fass yi, ñoom ñëpp laa ñoom
Baara Ndiaye moom ñeme woo jël avance.
Ndax la?
Ñeme woo ko.
Xanaa lu nit.
Mais mbër kaamil la.
Baara Ndiaye Ay tus.
dafa daan ay ndaanaan.
Baara Ndiaye, Baara Ndiaye léegi nañ ma ko jox.
Wala defet bi mu jëlee ci jet li moom nga gis.
Jat li ba.
Jet
Man xaw ma ne sax bëri naa jat li.
Non, jet li moo ko mujjee daan. Bu dee defet boobu Waxal.
xam nga lu ma bëgg. Ñoom nañu boole ñu war a bëre, ñu warul bëre. Man tey
Est-ce que xam nga ne Baara Ndiaye mi ngi fii soriwul, mi ngi fii Colobane soriwul.
Sama taay permettre na ma sax ma bëre ak ponkal yi nekk si kaw.
Ça non, Ça c'est vrai. Ça c'est vrai.
Mais xamul luy problème. Man doo ma jël tey jii di ma jox koo xamante ne nii la toll, man ma toll nii.
C'est pas
Baara Ndiaye. Baara Ndiaye lan la fi def?
Lu mu fi deful.
Mais bëri na fi ay defetam, ay defetam moo ëpp ay victoire am.
Daan na fi ay mbër. Ay ndaanaan ñoo ko daan.
Mbër de.
Ay ndaanaan ñoo ko fi daan.
Mais li ma bëgg mooy li ma bëgg.
ay ndaanaan la fi daan. Ku am ndam ci njaaxum bu Seex Mbaba.
Waaw.
Ku daan limousine bu fële, limousine bu Tëngéej.
Waaw.
Bàyyi kooku ndaanaan la, dañu waxante dëgg.
Non, wedduwuma seen ndaanaan. Mais ñi war a bëri nañ leen boole ñu bëri.
Maanaam dafa di ndaanaan.
Dafa leer.
Waaw, leer.
Dafa leer.
Dafa leer.
Mbër la.
Dafa leer la Bawol.
Dafa leer, man dama ko bëgg, nañ ma ko jox wala bourse.
Nañ la jox Tafa leer.
Waaw.
Tafa leer bu Bawol mbooloo.
Waaw.
Sangomar, Sangomar, li ngay wax booy fi nga bëgg a dugg dara yomb fa.
Léegi nañ ma jox bourse.
Daa demoon marché.
Bourse.
Bourse am na combat moom mobile.
Moom mobile la, moom mobile la.
Léegi nañ ma jox wuli la.
Booy, est-ce que xam nga ne fi nga bëgg a dugg yombul?
Laa ji dara yomb fi.
Non, mais mënoon nga, mais instant bi ñëw naa seet si la, mais su ma la laajee mën nga cibler adversaire yu xaw a yem tuuti.
Yem ko la.
C'est pas foo xam ne boo fa duggee pour nga génn ci dina xaw a yomb.
Mais moo la leen. Wóor na Yàlla, du ma paree si combat bi dootuma bëre mbër bu kenn xamul, mbër boo xamante ne defu fi dara, dootuma bëre mbër. Man yow ñii nii di bëre ay grand combat fii, booy yi ñuy jox grand combat, boo yooyu noonu su ma taxawee ñu taxaw kenn du leen gis.
Non, bu ñu waxantee dëgg rek.
Maa leen dàq bëre.
Bu ñu waxantee dëgg rek, Sangomar.
Waaw.
Sa palmarès dafa respectable.
Waaw.
Am na ñoo xam ne sa palmarès moo gën a rafet seen palmarès te am nañu grand combat. Bu ñu waxantee dëgg rek.
Waaw.
Parce que man damay suivre.
Waaw.
Ni ma lay suivre noonu laay suivre keneen ak keneen ak keneen. Mais am na ñoo xam ne li nga def defuñu ko te am nañu grand combat.
Waaw, gis nga.
Normalement, logique pour logique, war nga mën a am grand combat. Deuxièmement, yow doo taxaw ci géew ñu ne ana mbër mi. Bu ñu waxantee dëgg rek. Jayuma la.
Mu ngi noonu.
Doo taxaw ci géew ñu ne ana mbër
Man ba ma bëree sama deuxième combat laa ne nañ ma jox soog. Modou Mbaye wàccee micro bi ne ma booy da nga yebaat.
Ma ne waaw, barki Seydina Mohamed. Man leen na ngeen ma jox léegi Lac Rose, ñu ne ma booy bi nga xam ne day wekki ay bëñu ponkal fii di rayee, moom nga bëgg a jël. Ma ne ko na ma rey.
Kon Sokh tamit mi ngi ci sa liste.
Yow ñooñu ñëpp laa yemale, bàyyiwuma si kenn.
Ok.
Làmb ji fii bala ma la leen, wutuma si xarit, wutuma si àndandoo, wutuma si dara.
Su ma la
Gis nga, xam nga lan mooy problème bi?
Su ma la déggee.
Ak Siteu, ñoo nga xam ne ñoo bokk dëkk laa xam ne mënuma bëre ak ñoom, ak ñoom Yetanza ak sama waa équipe, jeex na.
Su ma la déggee, làmb ji kafoo ci rek.
Waaw, ñoom nag seen wàllu bopp ñoom mbëri, xam nga gars yi fii, waaw, gars yi mooy loolu, ay ku ma am ndey, ku ma amul ndey, da ngay nekk sa mbër comme maanaam fii boo amul mbër bu mag bu nekk sa kanam doo dem.
Ça veut dire que ne kafoo ci réewoo ci yow, làmb ji da nga ñëw pour bombarder gars yi.
Non, gars yi ponkal yi nañ ñëw ñu bëri, moo gën a ñuy def ni ay taxaw fii naan ma ay kii laay bëreel, toog si télé bi simb suba arbitre bi ne prip ngay daw ba génn géew bi. Yooyu amatul. Nit buñ la fay xaalis, xaalis bi nga yóbbu sa kër dafa war a lew. Da ngay ñëw wane ne lii lañ ma fay, damay taxaw bëri. Mais ñu ne pip ngay daw di arrière ba làmb ji jeex ñu yëkkati loxo, loolu dafa ñaaw.
Sangomar.
Waaw.
Ku la woowoon yow ak sa staff ni leen alors avance Tapha Leer mi ngi nii, ñeme ngeen ko?
Billaahi wallaahi tallaahi laa wax, bu ma ñëwee ma tas ko si kër gi fii wala ma jox ko ma jënd ko séddoo.
Déggoo sama Déggoo sama question de.
Nañ ma ko Orange Money. Nañ ma ko Orange Money.
Dama la ne yow ak sa staff, ku leen woon ni leen allo avance Tapha Leer mi ngi nii, est-ce que ñeme ngeen koo jël?
Ma ne ko nañ ñu ko Orange Money wala ñu wari ñu ko, moo gën a gaaw.
Bu ñëwoon nga encaissé ko.
Ah yow.
Fas yéene arbitre sifflé nga jàkkaarloog Tapha Leer ci biir géew.
Tapha Leer, Tapha léegi nag lan la après?
Xam nga Tapha Leer.
Waaye Tapha Leer day dërëm, Tapha Leer du tus.
Non, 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 Sangomar, Sangomar, yow bo xanaa.
Seyna yow, Seyna yow xam nga ma.
Non, xam naa la bu baax.
Gis na gars yi, xam nga la lañ may jëwee? Dañu naan ma mbër bi, est-ce que kii mbër la, nangam nangam. Mais gis na bu ñu suulee suñuy tànk, barki Seydina Mohamed laa loo si bañul sama bakkan bi bañu ma ko. Boo ma gisee nag may dem, bu la neexee nga ne kaada mbër bi xaw ma nangam nangam nii de, mais bu ñu nekkee si géew, li ma bëggul doo ma ko def.
Non, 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 da nga Non, je sais très bien.
Yow xam nga si dara.
Yow ku la fekk tey sa lieu de travail.
Waaw.
Nit kese nga.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Parce que am na foo xam ne waaw, am na foo xam ne bu ñu nekkee si biir nit ñi, nañ nekk jëfu def yëfu nit.
maanaam doo dox di ñor di dara. Waaw. Sans blague.
Mais ngay dox si mbedd bi di noppeeku fii, ñu naan mbër bee ngi dox nangam, loolu am na loo xam ne fii ñëpp ko mën. Dem entraîner, yëkkati sa poids, dem naan say doom ba toll nu la neex, ñëw di yëkkati ay dënn. Affaire Da ngay correct.
Yow li nga xam mooy correct.
Gis nga boo génnee si làmb, boo génnee si làmb, nga def ngay fu nit ñi di def.
Yeewu dem liggéey sa liggéey.
Boo duggee si làmb nga def yëfu làmb. Làmb noonu lay fonctionner.
Non, parce que man moom li ma la xamal mooy soo yeewoo dem nga dagg daaj.
Waaw, gis Voilà.
Yaa ngi ci menuiserie bi. Boo fa jógee instant bi dama la fekk nga aligné, gis nga.
Waaw.
Nii nii yaa ngi wax léegi léegi ne ma bu ñu paree léegi da ngay dem entraîner ji.
Waaw.
C'est tout à fait correct et normal. Nit ki di dundee noonu.
Waaw.
Nit ki bu la gisee ne en dehors de làmb, mën na jàpp ne sax kii du mbër. Parce que yoroo jikko ji.
Waaw.
Mais boo duggee ci géew, leneen ngay wone. Mais booy fi nga bëgg a dugg, est-ce que dina la jig? Foofu nga bëgg a jaar, est-ce que baax na?
Man foofu laa bëgg a dugg.
Man nag boo ma laaj, man boo ma laajoon Man boo ma laajoon dama naan bul jaar foofu.
nañ ma rek. Ndax la?
Dama lay utal yoon bu gën a kii tuuti, lu xaw a Waaw, voilà.
yomb. Lu yomb baaxul. Si daal lu yomb baaxul. Boo demee ba si biir gis na am na loo xamante ne du ma la fen. Man sama bu ñu nekk école, loolu moo tax ñu naan ma, ñu naan jàng baax. Xale yi maa ngi leen di ñaan ñoom ñëpp, jeunes yi nañ concentré seen jàng.
Seen étude.
Parce que gis naa Waaw.
C'est une capital. Dinañ àgg jamono joo xam ne ku jàngul, Da ngay mel ni ku gumba ci biir nit ñi.
Waaw, ku jàngul doo bokk. Parce que man li ma jàllaloo si école, nekk naa première ba CM2, mosuma jàng leçon, mosuma réciter dara. Monsieur bi sama xarit la woon, maa ko doon jëndali ay kii, mais ku génn rek damay jox kaye na ma bindal tur bavardé ko. Ba ma xoolee neexoo ma sama bind sa tur bavardé sama diggante ak Yàlla. Mais xoolal noonu la ma jàllalee ba CM2. Monsieur bi fa mujjee ñëw, maa ngi koy nuyoo passage, père Djib, moom sama papa ñoo doon ànd. Mu ne ma yow sa papa maa ko mën. Commencé di wax maa moom nag, ñu xeex si école bi, ma xotti sama këyit yëpp génn. Looloo ma indi Dakar. Loolu tax ma bàyyi jàng.
Tax nga bàyyi jàng.
Waaw.
Mais bu démb doon tey.
Bu doon démb nekkoon tey.
Bu doon tey, ah.
Non, coono yëpp du ma si fekk.
Non, ça c'est
Ay nekk fii di yëkkati ay weñ ak di dem di dawi 5 heures du matin, jàng moo ko gën a yomb.
Sans blague. Kon conseiller booy nañ jàng.
Waaw, booy nañ concentré wu seen jàng bu baax, góorgóorlu, dimbale seen yaay, parce que boo jàngee rek, boo mënee bind, mën a lire, bu ñu place bu ñu la yóbbu di nga mën a liggéey.